يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidat yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alquranul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
وجه النبي المنتقى المجمل
أحسن من كل منير مكمل.
Wallu Global Service di représentant officiel bu Neos Air fii ci Sénégal moo leen di proposer ay vol direct Milan Dakar Milan, Dakar Rome, Dakar Verona. Neos Air am na it yeneen destination comme New York, Paris. Ku ci bëgg lu la gën a leer, wooteel ci numéro yi: 00 221 33 842 77 35 wala 77 710 57 59 wala 78 383 03 80. Neos Air ber na it ay njëg yu xéwale ngir ñiy tukki mbooloo wala ñiy tukki ak seenu njaboot.
على الذي دون المراء الخالي.
Mbokk yi ni seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci weeru mag wi di weeru koor bi. Fas yéene ñëw ak yéen ci ñeenteelu pàcc wala quatrième épisode jëm ci xareb Samba Sadio. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaare leen ak fépp fu ngeen mën di nekk, am mbégte lool teewaat fii ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew, fas yéene dikk ak yéen ni ñu leen ko diggee woon ci ñeenteelu pàcc bi wala quatrième épisode bi jëm ci xareb Samba Sadio. Ñetti pàcc yi jàll di ñetti épisode yi, li nga xamante ni bii Sébatier bindoon na ko, doon un administrateur colonial, indi loon nañ leen ko. Tey nag dañuy ñëw ak yéen ci li Faidherbe bu bind. Notaakan bu mag boobu bind na jëme ci xareb Bundu wala xareb Samba. Moo nettali xare ba mu ni ma leen ko waxe woon ci bay jàll ci 11 fan xareb tubaab yi ànd ak Lat Joor ñi ngi woon Pété. Faidherbe bu nee na nag ci 11 fan février ci sunu soldaar yi def nañu ak lawtan, ñi yori fas soldaaru Lat Joor ca gannaaw lañ leen féetale. Nee na kon ci suba gi nag la sunu soldaar yi def ak lawtan ngir dox wuti Kokki gi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Ba fa la nekk. Nee na sunu mbooloom soldaar bi nag dañoo def benn dànk. Dana am na ñu waajal yor kaake muy bagage yi, waajal nañu sunuy ambulance. Nga gis ni tubaab yi jamono yooyu amoon nañu ambulance yooyu bu ñuy xare ji dañuy ngir ku ci am ay gaañu gaañu ñu mën laa. Nee na ambulance yi ay giléem la, Garab yi nga xamante ni ku gaañu ci xare bi moom lañ la war a faje, ay gileem ñoo ko sëf, ñooy ambulance yi. Nee na ambulance yi ay soldaar leen wër, ay tirailleur. Soldaar su Lat Joor si ñun noo ngi leen def ci genn bi. Kon mooy li ma doon wax. Nee na ci kë bi ñu mujj ca gannaaw foofu la ñu xarekat yi Lat Joor yi di soldat yi Lat Joor yi, ndax waxoon naa leen ni tubaab yi ci seen bopp ñoo wax ni wóoluwunu leen ba tax na duñu leen jiital. Ñoom tubaab yi ñemewuñu woon Cheikh Ahmadou Ba. Soldaaru nga Faidherbe bu nee na ba ñuy dem ci lay def ba xare ba mettee, danañ ci ñëw ci kanam. Tubaab yi daw ca tatay Ahmadou Cheikhu ja nekk Kokki tëdd fa, soldaaru Lat Joor di waaj a dellu, ñooñ Lat Joor yi ñoo ko topp ba na mu daanoo ca dëkk ba ñuy wax Jaajoor de, boo rombee Caameen Bëkkëri. Kon Faidherbe bu nee na ñooñ Lat Joor ñi ca gannaaw lañ leen féetale ci nee na kon sunu soldaar yaa ngi dox ci biir gajj bi, ci biir njëmb gi, biir songi Ahmadou Cheikhou Kokki. Nee na yoon wi bari na njëmb akum ñax. Nee na ci noonu rek lañu ñooñ yi ñi ngi ci sunu wetu càmmoñ. Nee na sunu ga ñoonu wax loolu. Ñooñ am cheikh yi ñu ngi ci wetu càmmoñ gi. Nee na bi ñu nu ko waxee, dañoo daal di joxe ndigal ni nañu former ab carré, ab dëpp néeg. Ñoo defoon ak saawo ak lawtan am ñi jiitu ca ni kanaara di def ak doomam. Léegi nag nee na bi ñu nu waxee ni nu ñoñ cheikhu ñi ngi ci ñax mi ci suñu wetu càmmoñ, ci la ñu joxe ndigal ni léegi nañu def ab dëpp nekk, ab carré. Nee na ñu daal di def ab ñooñ Lat Joor ñi ñoom féete gannaaw. Nee na bi loolu amee, nu am jëf nañu ko, am nañu yaakaar lool ci xeex bi. Nee na nag ci noonu xeex bi daal di tàmbali. Nee na tàmbali bu méttee métti nga xamante ne leen sunu diggante ak Samba Sadio di mètre toll. Kon ba ñu waxee Serigne Touba ni ko waa Samba Sadio, Ahmadou Cheikhou da doon woote ak nu boo ndax ña nga xëyee bi ñu ñëwee bay jub Samba Sadio ci la xeex bi tàmbali. Ñoom ñoo wax ni sunu diggante ak Samba Sadio ci 100 mètre lay toll. Ñu ni nag daal ñu dal ci kaw ñooñ Ahmadou Cheikhou, ñooñ Ahmadou Cheikhou jóg dal ci sunu kaw, mu doon ab nee na xarekatu Ahmadou Cheikh di yokk yokk boo xamante ni jaaxal nañu ci Yokkuwaay gu gaaw gi mu yokku. Nee na yokk goog nun tubaab yi jaaxal. Ñi ci des ñi ngi làqatu ci biir ñax mi, waaye ñi ngi raam di nu jege si. Te nee na raam gi ñuy raam day raam gu gaaw a gaaw a gaaw. Nee na ci raam googu ñuy raam ak làqatu gi ci lañuy ñëw ba jigéenu lool. Nee na ci la nu wëlbatiku nag ci wetu càmmoñ gi. Ñooñ Ahmadou Cheikhou itam di fexe ngir wër nu ndomba ba doon mën a dellu gannaaw. Waaye nee na ñi jiite carré bi nga xamante ni moom la ñu defar te infanterie de marine yi nekk fa, nee na ñooñ Amadou Cheikhou dañ leen a teggi ñëw di jéem a songu tirailleurs yi ak volontaires yi. Waxoon naa leen ni volontaire moom mooy ñi nga xamante ni dañoo yor seeni fetal, saa buñ déggee ni tubaab yaa ngi xeex yi, ñu gàddu seeni fetal dem ngir jàppale ji tubaab yi, ngir bu xeex ba jeexee lañ fa jëlee ci alal ñu sedd leen ca. Nee nañu ñooñ Ahmadou Cheikhou infanterie de marine yi dañ leen a bàyyi dem songi tirailleurs yi ak volontaires yi, ndax nee na ñu jàppoon nañ ni convoi bi muy sunu xare bi dëgg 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 nga xam ne dañ ko def ab dëpp néeg, foofu volontaires yi ak tirailleurs yi nekk mooy yoon wu gaaw bi ngir mën a egsi ci sunu xolub sunu xare bi. Nee na njuur li nga xamante ni noo ngi koy soqi muy bal yu bare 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 nga xamante ni sunu ngànna yi ñuy wax ay chassepot ñoo ko yàbbi ak sunu kanu yi, teewul ñooñ Ahmadou Cheikhou yi ñi ngi dox rek jëm si ci nun. Nee na ñu ngi nuy song rek. Nga xamante ni nee na ñëw nañ ba jigéen ci lu toll ci 50 wala 40 wala 50 mètre sunu digganteeg ñoom. Sunu chassepot yaa ngi soqi ay wal, waaye garab yi ak ñax yi ñi ngi aar ñooñ Ahmadou Cheikhou ñuy dox jëm si ci nun rek ba sunu digganteeg ñoom ci 40 wala 50 mètre ci lay toll. Ñoom tubaab yi ñooy nettali de, nee na lim bu baree baree bari ci nun tubaab yi, te ñi ci ëpp ay officier lañu, faatu nañu, ñii ñu gaañ leen. Kon njàmbaaru Cheikh Ahmadou Ba ñoom tubaab yi ñoo ko waxal seen bopp, ndax 580 soldaar lu bokkul ak ñooñ Lat Joor, ñu yor seeni ambulance, yor seeni ngànnaay, dégg nga seen fete yi ñuy wax ay chassepot, njóor li muy soqi, waaye nee na teewul ñooñ Ahmadou Cheikhou ñi ngi nuy song sunu digganteeg ñoom ci 40 wala 50 mètre lay toll. Nee na sunu soldaar yi ñu baree baree bari ñooñu Ahmadou Cheikhou rey na leen, ñii ñu gaañ leen, te nee na ñi ci ëpp ay officier la ñu woon. Nee na loolu nag dal di may ñooñ Ahmadou Cheikhou Ba aw fit, ba tax dëpp néeg bi ñu defoon wër nañu ba ca kanam ga. Ba ñu wëree nag dañoo dal ci kaw ñooñ Lat Joor. Nee na njóor li muy wal yi dal di soqi ci diggante ñooñ Ahmadou Cheikhou ak ñooñ Lat Joor. Nee na nag situation bi ak jekkat yi daal di nuy dal nun tubaab yi ànd ak Lat Joor. Kon ñooñ Cheikhu Ahmadou Ba Wone nañu ak njàmbaar, reyal nañu tubaab yi, loolu ñoo ko waxal seen bopp. Nee nañ nag fi nu toll nag ak jekkat yi dikkal nañu. Léegi léegi danañ li tubaab di wax mouvement offensif donc moo nu ci mën a génnee. Léegi daal gëmm suñuy bët, doon mbooloo dal ci kaw ñooñ Ahmadou Cheikhou yi, loolu dong moo nu ci mën a génne, ndax li nu deelee bari na, te bu fekkente ni pexe amut, nun tubaab yépp dana nu dee ba jeex. Nee na ci noonu nag commandant bi nga xamante ni moo jiite soldaar yi ci la jox ndigal escadron Spahis yi nga xamante ni kuñ doon wax capitaine Lasmot moo ko jiite woon. Lasmot mi ma nga woon ca xareb Paoskoto ba itam, ak lieutenant Faidherbe, bokkul ak Faidherbe bu muy bind nag moom mu mag mi. Ñoom la ñuy jox ndigal ni leen nag léegi moom booy ba ngeen gëmm rek te dal ci kaw ñooñ Ahmadou Cheikhou yi. Ñoom ak armée bi Lat Joor bi lañ jox ndigal, nee na ngir ñu dal ci kaw ñu nu jàmmarloo. Ñu dégg ndigal la, nee na dal ci kaw sunu noon yooyu. Nee na nag loola ci la ñu am pexe, ñooñ Ahmadou Cheikhou yi dal di tasaaroo ci àll bi, ñooñ Lat Joor ñi dal di leen di topp. Nee na bi loolu amee nag, lieutenant colonel Béguin bi nga xamante ni mooy njiitul xare bi, gannaaw ba mu xamee ni kat léegi ñooñ Ahmadou Cheikhou yi jekku nañ leen, dootuñu nu mën a songaat, amatuñ lu nuy tiit ci ñoom, nee na ci la daal di fay bàyyi ko nag ak colonne bi ngir dem Kokki yi nga xamante ni suñ diggante ak moom ci 5 kilomètre lay toll. Mu ni nag ci noonu nag ci la dal di ñëw ci tata ji nga xamante ni Ahmadou Cheikhou moo ko moomoon, nga xamante ni fa la jóge dem xeexi, kenn nekkatu fa, kilifa tubaab bi ak tubaab yi daal di ñëw daal di tëdd foofee ca tata ja. Mbokk yi, kon fii la ñuy yemale ñeenteelu pàcc bi. Xeex bi tàmbali na. Amadou Cheikhou wane nag njàmbaar goog ñoom tubaab yi ñoo ko waxal seen bopp, waaye ba mu mettee daw nañu dem Kokki, bàyyi ñooñ Lat Joor ci toolub xare wi, ñoom tëdd ca tata ja. Kon topp leen ci juróomeelu pàcc bi ci xare bi nga xamante ni doxoon na diggante Amadou Cheikhou ak tubaab yi ak Lat Joor, di xare Samba Sadio. Di ziare Serigne Abdou Aziz Touré, waaye di ziare Serigne Djili moom sëñ Modou Makhtarum sëñ Cheikh Awa Balla, di ziare El Hadji Malick Sy Gaye, Ale Fall ak mbokk yi mboor ñor yëpp ba ñu nuy topp. Waaye fàttewuñu itam nag sunu sponsor yi di Noes Or ak C3S mi nuy jàppale di nu gunge ci waxtaanu koor wi. Kon sëñ Ibrahima Thiam ñu ngi koy nuyu di ko ziara, di ziare jëmm ji nga xamante ni bii mooy Serigne Dame Touré mi sunu buntu ci C3S, moom itam ñoo ngi koy yóbbante am nuyoo ak ziare ci jëwriñ ji di Serigne Seck. Waa Noes Or itam ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziara. Mbokk yi, kon dama leen di jox dox daje rek ci juróomeelu pàcc bi jëm ci xareb Samba Sadio. Mboorum Mbool ak tome 3 bi di mboorum Kajoor. Dinaa la yónnee xéewal gi ngir nga yónnee ma téere yi Louga. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziare.
Sëñ Ahmadou Bamba Mbeng, sëñ Bassirou Fall ci Amérique, te mooy waa support Xam Sam Réew, di kuréel googu wala kippaango gi ànd ngir jàppale seen chaîne bi. Ñoom it ñu di leen nuyu, di leen ziara. Kippaango gi nekk ci Facebook bi itam di ñuy safoo Xam Sam Réew TV, ñoom it ñu di leen nuyu, di leen ziara, di leen ñaanal kooru jàmm te di leen jox dox daje ci ñeenteelu pàcc bi di quatrième épisode bi nag nga xamante ni ci la ñuy sooboo ci jàmmarloo bi dox ci diggante Cheikh Ahmadou Ba ak tubaab yi ak Damel Lat Joor Ngoone Latiir Joob.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Boobule bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidats yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alquranul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
وجه النبي المنتقى المجمل.
أحسن من كل منير مكمل.
Wallu Global Service di représentant officiel bu Neos Air fii ci Sénégal moo leen di proposer ay vol direct Milan Dakar Milan, Dakar Rome, Dakar Verona. Neos Air am na it yeneen destination comme New York, Paris. Ku ci bëgg lu la gën a leer, wooteel ci numéro yi: 00 221 33 842 77 35 wala 77 710 57 59 wala 78 383 03 80. Neos Air ber na it ay njëg yu xéwale ngir ñiy tukki mbooloo wala ñiy tukki ak seenu njaboot.
على الذي دون المراء الخاني.